Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, salaamaaleykum waa àdduna. Waa di leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii marché buñ naan marché Ñetti Mbaar, set suñu yaay booy naka lañ dundee marché beeg yooyu noonu. Sama cameraman topp ma moo wax ak sama yaay yi. Tey nag ñu ngi fii fu ñu naan marché Ñetti Mbaar, fekk suñu benn ndaw soxna si. Naa def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, tey dañoo ñëwoon fii pour laajte comme wàllum dugub bi nu mu cher rek yooyu noonu, naka ngeen ko dundee ak marché bi?
Maa métti rek, métti rek la def. Waaw, ndax dund bi seer na fi mu nekk nii, jën seer na, yu sew yi, ceeb li yi sonn nañ, waxambaane yi sonn nañ, borom nañ wax dëgg Yàlla. Ndax tey jii loo xëy jëndee ko 100, su subaa boo demee ñu ne la 1000 francs la. Gis nga fi période bii ñu toll, soble kilo 1000 francs moom lañ koy jëndee. Jën nag waxaale wuñ ko, sunu taabal yi dana am jën yu baax, waaye gis dara lu baax, lépp a seer. Loo doon jëndee 1000 fi mu nekk nii boo amul 5000, 10,000 doo ko am. Seer la def ta metti, metti na moom torop.
Waaw, nee na seer na, alors que loolu ñun ñëpp xam nañ ko, seer na, ndugg bi seer na, metti na tamit ci borom kër yi. Mais dañ lay laaj maman, ak marché bi nii ba xam mairie mu ngi ciy jàpp état beeg yooyu noonu.
Ah, ñoo ngi nii rek daal ci loxo Yàlla. Ñoo ngi léeg-léeg rek par période la. Barki démb financement Macky Sall bi joxoon nañ ci, waaye xam nga jigéen ñi moom dañoo sonn ba loo leen financé lu mu mën a bari bari du feeñ. Ndax ñun amuñu lu dul liggéey, jàppale sunu njaboot ak sunuy borom kër rek, loolu lañ xam. Ku ñu gën a jàppale nag ñu jël moom. Duñ ne gisuñu dara nag, waaye ñoo ngi gis ndànk-ndànk, waaye lu mu gën a kii daal moo ñu gënal wax dëgg Yàlla. Ndax ñun sonn nañ torop. Dañuy xëyee 6 heures du matin la ñuy yeewu, xëy aw yoonu marché central wuti ji lu ñu liggéey. Jaaykatu sew yi tamit noonu, ñëpp a sonn wax dëgg Yàlla. Bu ñu wàññi woon daal affaire yi dina gën a baax bu soobee Yàlla.
Waaw maman, léegi dañuy dem ci wàllum jën yi rek. Ku ne xam na ni jën boo daan gis danaan am ay jën yu baax, mais léegi ñu ngi fi gis ay dooraat ak ay yabooy. Donte que sax nag jën yu baax la, yu neex la, mais prix bi fu mu toll ak yooyu noonu.
Seer rek mooy li ma la wax léegi rek, seer rek. Dorade bi daawuñu ko jëndee carton lu mu seer seer 15 000 la daan yem, waaye léegi ay carton 33 000, 35 000, 40 000 lañ koy jëndee. Yeboy bi tamit noonu, kees yeboy lu mu gënaan a seer du passé 20 000. Léegi yeboy 40 000, 45 000, 50 000 lañ koy jëndee ci biir marché bi. Nga ñëwaat tegaat ko di ci bëgg dara, xam nga loolu dafa metti, metti daal la def moom daal. Lu ñu waaye dimbalee wàññi lépp dinañ gën a sant Yàlla. Lépp a metti fi mu ne nii te seer.
Waaw, naka nga dundee client yi? Ndax ku nekk client moom su la miinee, su ñëwee fii jën yi comme moom jën yi seer na rek, après moom day commencé di la ci merek yooyu noonu. Naka nga dundee ak client yi yooyu?
Ah, négocier rek fi mu nekk nii moom, ndax fi mu nekk nii moom client yi ñëpp bokkuñu yem. Am na ñoo xam ne da nga leen wax ñu comprendre, am ñoo xam ne dañuy duñu gëm li ngay wax, ndax dañuy yaakaar ne bëgg leen a jaay sa bagage la rek, te fekk lépp a seer. Ñoom sax dañ ciy xam dara. Fi mu nekk koo am na ñoo xam ne boo leen waxee moom nañ comprendre, waaye am na ñoo xam ne te bañuñu sax, dañoo amul. Koo ci kii rek mu bañ rek, dafa am lu tax. Ndax dépasse buñ la ko dee jox la 3000 francs nga war a cee dépasse, nga bëgg cee jënd jën 1500 wala 2000, xam nga loolu du dem, te dafa metti, metti daal la def moom wax dëgg Yàlla.
Léegi lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi, lan nga leen di wax ak ndugg meeg yooyu?
Ah, ñun daal fi mu nekk nii daal ñoo ngi nii rek, ñoo ngi nii rek, sant Yàlla rek. Waaye daal luñ ñu gën a jàppale daal mu baax. Jigéen ñi nag moom sonn nañ, sonn lañ def, waaye nag dañ ne lu xëcc dagg xaw ma ko olof waa xëcc bu daggul rek dina mës a dikk. Ñoo rek la ñuy dundee fi mu ne nii nag. Ñoo saa yi ñu waxee nag ñu ne Yàlla baax na, Yàlla baax na, te dina baax incha Allah. Ci loolu daal lañ yaakaar. Waaye daal nguur gi moom bu ñu dimbalee rek wàññi affaire yi, jàpp ci jàppale commerçant yu mag yeeg yu ndaw yi, dina baax torop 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 torop. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ñëwaat fii fekk fi kiñ naan délégué marché bi, marché Ñetti Mbaar, di ko laaj maman na nga def?
Waaw, ñoo ngi fi, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Comme baax na, yéen a ko dégg na. Maman, tey dañoo ñëw pour laajte si ndugg mi nu mu seeree ak yooyu noonu, naka nga
Waaw, ndugg mi moom cher na moom. Marché moom fi mu nekk lépp a cher.
Lépp lépp keccax bu demee bay jar kilo 300, ndugg seer na, jën kenn mënu ko laal. Ñun sonn nañu, ñuy ndugg sonn nañu. Dangay dem caaro yi nga ndugg jaay bay bëgg a dee, doo si am dara. Xale yi jigéen yi ndugg tamit, surtout jeeg ndaw ji, sonn nañu torop torop torop. Du diwliñ, du ceeb, du ndugg, lépp a seer. Dëkk bi daal fi mu ne nii moom dañ naan wopp màgget la, foo laal day métti. Fi ne moo ñu dal, moo ñu dal, lépp a seer. Ñu ñaan nag Yàlla nguur gi dimbali ñu jàpp ci dund gi bu baax a baax a baax, ndax ñëpp a sonn fi mu ne, ñëpp a sonn, loolu daal la.
Waaw maman, di la laaj tamit, est-ce que comme nguur gi ñoo ngi jàpp ci marché bu baax a baax a baax, nga xam ñu ngi fiy ñëw di ci teg seen loxo bi yooyu noonu?
Waaw, wax dëgg Yàlla de ñu ngi ciy jàpp moom, moo waxalee Yàlla rek ñu ngi ciy jàpp, ndax ñu ngi ñuy jox ay financement ñuy liggéey. Wax dëgg Yàlla di fay tamit, may ñu ko, saraxuñ ñu ko, dañ ñoo jox financement ñu séddoo di fay, di liggéey di fay. Loolu moom ñu ngi ñu koy defal, wax dëgg Yàlla loolu moom am na. Waaye mënoon a jàpp daal ci dund gi moom dina baax torop torop. Jën fi mu egsi ren ji mosu fa egsi, keccax tamit fi mu egg ren mosu fa egg moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, comme yow mi nga xam ne yaay borom table bi fii nii di jaay ay géej ñoom kii, naka la prix bi ngay dundee ak clients yi, ak am na yenn clients yoo xam comprendre ñu?
Waaw, sonn rek, sonn rek, ndax am na ñoo xam ne moom comprendre nañu, xam nañu lépp a seer. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne day fe ne seera bi yow yaa ko teg. C'est que yow mi toog ci marché bi nag, Yàlla def ngay gis ku nekk, yow yaa dem ak sa xel rek, ku ñëw rek nga mën a xam ni ngay defee ak moom. Da ngay ñëw daggal nit géej ba pare mu ne du ma jënd lii, nga jël teg, nga jël keccax mu ne la jaay ma fanweer, nga jël benn jox ko mu ne du ma jënd lii. Loolu yëpp dañ koy dund, waaye dañuy muñ rek ñun tamit, xam ne du si ñoom, ci marché bi la. Ndax tamit bu lépp seeree te góoñ tamit yokkuñ seen dépasse, day métti seen côté, loolu la.
Waaw yaay booy, lan nga mën a wax sa mbokku jigéen ñi ak wàllum ndugg mi mu seeree nii, lan nga leen mën a wax?
Waaw, ñu góorgóorlu rek, góorgóorlu rek, ku nekk tamit def loo mën. Góor ñi tamit gën a jàpp ci dépasse bi, ndax jigéen ñi moom sonn nañu torop torop. Wax dëgg Yàlla bëgg nañu sëy tamit, waaye marché bi daal moo naqari moom. Ndax dëkk moom bu lépp seeree rek te dund gi xaw a oyof mu tane. Wante yow da ngay xool tey boo xëyee jox la 500 jën, boo sóoree kilo liibar dañ ci def 300 jën. Léegi nga di sa 200 wala jënd diwliñ wala jënd ceeb ak yeneen ak yeneen, xam nga day daal di métti sa côté. Loolu la, ñu jàppale ñu rek bu baax a baax.
Waaw, kon yéen a ko déggandoo. Kon nag maman, dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek ak li ngay wax waa marché beeg yooyu noonu.
Waaw, ñun daal ñoo ngi nii, ñun ñetti mbaar la ñu am. Gis ngeen nataalu marché bi tamit ni mu bindoo, ñu bëggoon tamit ku ñu jàppale bu baax a baax ci defar beeg yooyu. Gis ngeen marché bi ni man marché bi sama yaay moo fi doon jaay, fi laa juddoo, fi laa juddoo. Kon nga xam ne marché bi yàgg na ba tey niñ ko xamee woon changé wul. Ñu jàppale ñu tamit ci loolu bu baax a baax. Wasalaam.
Kon nag sama caméraman topp ma, ñu fas yéenee dem ci beneen, mais yéen a ko déggandoo nag, ndugg bi cher na trop. Góor ñi war ngeen cee jàpp bu baax a baax a baax. Dépense ngeen yokku ko, ku doon joxe 1000 francs ins bi war nga mën a joxe 2000, parce que ndugg mi cher na. Suñu yaay booy sonn nañ. Waaw, ñu ñëwaat fi suñu maman di ko wax nag mu nuyoo. Maman, naa def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ci jàmm.
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Naka tàngoor?
Tàng rek nag, wax dëgg Yàlla, il faut so.
Fee soo kay. Maman, da léegi tey dañoo ñëwoon fii pour laaj la naka nga dundee ak marché beeg seeraay ndugg beeg yooyu noonu.
Ah, ñun de doom dañuy bëgg a dee. Dañoo foog ne beneen Sénégal la ñu nekk. Sénégal bi ñu nekkoon ñun xàmmeetuñ ko, nekkatuñ boobu Sénégal. Ndax instant yi moom luñ la mën a wax si métti si jigéen ñi lu ñuy dund, ndax loolu jigéen ñi rek ñoo koy dund. Xam nga góor instant yi bu joxee dépasse am ba pare, pare na ci. Yow yaay ndékki dépasse, imagine ñu jox la dépasse 5000 francs, nga xëy ndekkee 3000 yaa say doom, lu des 2000 francs. Boo ñëwee 5000 mayu la jën. Luy ànd ak jën yi, ceeb ak diwlin. Ceeb parfumé bi léegi ñoo ngi koy jaayee 650, di jaayee sac bi 22 500. Est-ce que ñun loolu nekkuñu ci beneen dund? Ñu ngi ci beneen dund. Litre diwlin 1600 lay jar. Tamaate pot bi doon jar 500, léegi moo ngi jar 1100 francs. Bu doon jar 650, mu ngi jar 1000 francs. Mun ñoo dëkk ci ceeb bu weex. Ceeb bu weex kilmasi bi ko noon safa sax, léegi kilmasi bi benn fukki dërëm lay jar, te juróom la daan jar ak benn ñaar dërëm.
Géej léegi boo dem bu ñëwaan jënd géej 100 francs yéet 10 dërëm, da ngay toog, da nga si togg añ, togg ci reer. Léegi géej 300 doo lañ lay jaay. Loolu nii xar supame 200, benn carotte 300, jaxatu 200. Est-ce que ñun ne xam nañu ban Sénégal la ñu nekk? Xamuñu ban Sénégal lañ nekk. Léegi nag man xam nga lan laay wax, gis nga man ministre de commerce moom laa bëgg Macky Sall teg ko fële wala mu dugg ci dëkk bi lijjanti. Nit ñaa ngi dee te liggéeyul liggéeyam. Saako soble ñu ngi koy jëndee 22 000 francs, ñun ñu koy jaay ñoo ngi koy jëndee 975 ci biir saako bi, ñëw di ko jaayee 1000 francs, te 25 kilos la la tubaab bi wax, 23 kilos la def. Xanaa kon jaaykat baa ngay bëgg a dee. Te pourtant nee nañ préfet ñi ngi jàpp jaaykat yi di nangu seen soble di ko jaay 700 francs. Tooñ la. Préfet bala moo jël jaaykat yi ndaw yi di jaay ay kilo ki 2 kilo, mu dem ci ñiy génnee grossiste yu mag yi ak ñi indi conteneur yi. Bu demee si ñoom lu ñu bëgg a faj dinañ ko faj, waaye buñ bëggee ñëw ci borom bitik bi nga xamante ne daa dem jënd soble 22 000 francs, ñëw di ko jaayee kilo 1000 francs di ci dàq juróomi dërëm, nga ñëw nangu sobleem teg woo nit ñi ne leen kaa leen jënd 700. Loolu xamatuñ ban Sénégal lañ nekk, xamatuñ ko. Ñi jiitu dañu génn xam ne askan bi di dund, askan bi sonn nañu de. Ñi mën a wax nag dañuy wax, waaye am na ñoo xam ne dañuy gore ba ñuy dee, waaye kenn du leen dégg. Am na ñoo xam ne mën nañu yalwaan, waaye am na ñoo xam ne mënuñoo yalwaan. Moo tax xamatuñ ban Sénégal lañ nekk. Ñun ñii te ñun ñooy tane suñu ay doom, man maa la ko wax. Ñun ñii nii, ñun ñii ñooy tane suñuy doom, ñooy dundaa dund bu metti, parce que lii ci kanam la jëm. Ndax gisuñu kuñ ko xeexal, amuñu ko. Baadoole dañuy gën a baadoole, ñuy am di gën a am. Loolu mën naa ñàkk, ñu ñëpp ay jullit lañu. Sénégal bii xamuñu ban Sénégal lañ. Maa ngi nuyoo, maa ngi sant di gërëm, di leen ñaanal seen liggéey bi Yàlla na ngeen si yàgg te sax ci.
Amiin. Mais maman, lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi pour ak góor ñi? Ndax ku waroon joxe ins bi dépense 2000 war nga xaa joxe 4000, ku waroon joxe 4000 it war ngaa waroon doubler. Nan ngay wax jigéen ñi ak góor ñi?
Fi mu ne jigéen ñi rek ñoo dee, góor moom ñëpp a yam. Sa papa jee ca kër ga 5000 la may jox, ma xëy ndekkee 3000, 2000 yi ma ci ñëwee ma jëndee jën 3000. Ana liy jënd ceeb ak diwlin, luy jënd kin masi bi? Soo ñëwee wax mu ne la loolu laa am, doo ko rey, doo rey sa bopp de. Yow yaay jéem. Jigéen ñi amatuñu daal, patti jaaro amatuñ ko, vax bu baax boo ko dencee sa batan, boo xëyee dem marché dugg ko sa pañe yóbbaale, boo rombee sa morom jigéen bu la tane jaay ko 2000 yokkee ko dépense. Ñun xamuñu ban Sénégal lañ nekk de doom, xamuñu ko de. Góor ñi moom dundu doole liñ joxe rek fa la ñu yem. Ñun kay ñooy xale dee ñoog suñuy doom. Ah, ñun nag ñun ñu ngi ñaan nag ñi nga xam ne ñoo jiitu yore Sénégal, jiitu nekk ci bopp bi. Ah, bu ñu waxul de dina ñaaw, nañu jóg, buñ jógul leneen dina am de. Waaw baax.
Kon maman, lan ngay tàggatoo mbokk ñi?
Xanaa di wax Macky Sall rek mu dimbali ñu, sonn nañu de, sonn nañu nag, sonn nañ ba fa sonn yam, nañu dimbali. Ablaye Wade wax dëgg Yàlla metti woon na lool, waaye dund gi moom macha Allah, xaalis bi day circuler, jaaykat yi dañuy kontaan, jëndkat yi dañuy kontaan. Ngir Yàlla ak yonent bi, Sénégal amul dara lu dul biiram, lekk ak naan boo ko yombalalee amut ak yow problème. Waaye lekk ak naan bi Sénégal am, ndax ñetti waxtu dañ koo am, ñun dañuy añ, dañuy reer, dañuy ndékki, dañuy njogonalu. Xam nga amul benn dëkk, fii rek la am. Waaye léegi bu ko ajee du mën a nekk ak ñun ci jàmm, bu wàññee nag dina nekk ak ñun ci jàmm, ñu nekk ak moom ci jàmm, mu toog toogaayam, ñu toog suñ toogaay. Waaye tant que dund gi yéen seer nii ñuy defanteeg moom, man de maa ngi ci kubéer ci ni ba jusqu'à la bout, lu ma ci am jël.
Kon nag yéen a ko déggandoo. Maman, naa def?
Maa ngi nii rek di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant Serigne Touba mi ma yaakaar.
Maman, naka tàngoor bi ak naka nga ko dundee?
Tàngaay yu metti rek, waaye sant Yàlla ndax fekkee waral njàmbat yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw maman, di la laaj ci wàllum dund bi ak dund bi nu mu méttee ins bi, lu ci mel ni jën ak ndugg ak soble, ndugg daal ëmb na lépp. Di la laaj naka nga ko dundee ak yow.
Waaw, ni ñu ko dundee rek comme ni ko àddina si yëpp dundee, parce que ku ne xam ne ne dund bi cher na, jën amut, ndugg amut, ceeb yokku na, diwlin yokku na, suukar yokku na. Man ndugg laay jaay, da ngeen a fekk ma wàcc nii, mais bagage yi doo laal lenn lenn lenn, doo ko laal. Réew mi daal gisuma lu fi yokkut, xanaa xorom rek lañ yokkagut, xorom daal lañ yokk, waaye lool laal daal fi ne nii boo bëggee dégg-dëgg lépp lan yokk, xorom daal moo yokkoogut. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla nag, di ñaan Macky Sall mu wàññi nu bu ci mënee dara mu jéem a, ndax ñun jigéen ñi sonn nañ te yërëm nañ nag suñu borom kër yi, ndax suñu borom kër yi daw nañ ba sonn, ndax dépense moom chaque jour la, chaque jour góor ñu joxe seen dépense, jàmbaar lan wax dëgg fa Yàlla. Waaye nag dund bi cher na lool lool lool, ku ne cherul nag. Ah.
Xëy na dangaa am ci leneen lu dangaa nekk feneen fu dul Sénégal, waaye dund gi seer na, metti na, fa metti di yem. Wax dëgg fa Yàlla, man li ma gis moom ba ma juddoo ba léegi ci ren jii mosuma koo gis, waaye nag sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér, lépp a metti. Li ma la wax rek, xorom daal lañ yokkagut, waaye lépp a yokk.
Maman, naka nga dundee client te ku nekk xam na ni yaa ko wax say biir wax, ndugg bi cher na, métti na. Naka ngay dundee client yoo xam ne ñoom comprendre ñu, ñoom dañuy ñëw sax ndeysaan, xam naa seen dépense moo dul egg foofu, nga bëgg a ñu bëgg a jënd lii alors que ñoom bëgg nañ def lu baax mais seen xaalis moo fa toll. Naka nga dundee ak ñoom?
Xanaa ñi doolee sant Yàlla rek, ndax man fii ñëpp xam nañ ma fi. Ku ñëw damay xool li nga tollal, ndax ku ci nekk danga koy natt ci sa bopp. Ñun jigéen ñi, góor ñi jàmbaar lañ, waaye ñun it jigéen ñi jàmbaar lañ. Ñun ñu nekk ci marché bi, des fois da ngay jaay nit xool ko xam situation, mais da nga ciy jàpp te Yàlla tax, ndax booy dimbali nit ki Yàlla du la bàyyi, loo mën ci lu baax defal. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla oyofal ci barke yonent bi, ndax metti na trop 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 trop. Wax dëgg Yàlla, wopp màggal la daal, foo laal fépp ay metti waaw.
Maman, ba xam nguur gi ñoo ngi ñëw di ci jéem a teg seen loxo, ba xam di jéem di leen dimbali comme ci wàllum finance ak yooyu noonu?
Financement bi, ah ñun de ñoo ngi ne gis nga sunu marché bi ni mu mel, ñoo ngi sant Yàlla nag bu wér, ndax fii ngeen fekk nii ay bañkat rek a fi nekk, ay jigéen la, mais dañoo takk suñu ndigg nag laxasaay di xàccee ndoo di dóorandoo. Ñun ñii fi nekk ñëpp ñun benn la, ñooy dimbalante ci suñu biir di def suñuy projet. Suñu maire baa ngi noonu toog muy Bousso Diouf ak Yacine Sey, mais ba lekkun bàyyi nu dara, dañuy xool suñu lu baax di jàppalante ci suñu biir. Ñun ku ñu jàppale suñu maire yaa ngi ñuy jàppale, ku ñu jàppale wu suñu maire yaa ngi ñuy jàppale. Bu ñu xoolee gis sa table sax dara amu fi, ñu xool jox la nga dem liggéey ba mu baax indiwaat. Ñun daal ci loolu la nekk ñun, waaw, ci loolu la nekk.
Waaw, laxa naka ngay wax sa mbokku jigéen ñi ak mbokku góor ñi, naka nga leen di wax pour ñu gën a góorgóorlu ak yooyu?
Xanaa takk suñu ndigg rek te xam ne Yàlla mi ko indi moom, ñuy ñaan Yàlla saafara ko rek te bañ a xeeb sa wërsëg. Saa boo xëyee takk sa ndigg rek, ndax jaboot moom buy daw ay doomam a tax rek, jaboot rek a tax ñuy daw, waaye bu nu neexoon am na lal yu nu tëdd, waaye nag boo mënta sàcc, mënoo fen, mënoo ñaan, boo xëyee da ngay daan doole rek xaar Yàlla, waaw, ndax Yàlla moo yor jaamam.
Waaw, kon yéen a ko déggandoo, mais maman, ndax lan ngay tàggatoo waa Sénégal ak yooyu?
Ah, xanaa sant leen rek, di leen ñaanal seen télé bi jëm ca kaw ca kanam rek ci barke Serigne Touba. Yàlla mi moom ndamam daal te di ko joxe, yal na leen Yàlla may ndam ci seen télé bi ci barke yonent bi. Di sant Yàlla bu baax nag, di ñaan Yàlla wàcce fi xéewal gu bëree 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 bëri, boole nu ko ñun mboolem jullit. Waaw, wax dëgg Yàlla Sénégal nag moom, wax dëgg Yàlla dëkk jàmm la, waaye dund bi daal fi mu toll nii moom seer na lool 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 lool, laal lépp a metti, lépp a metti. Xorom daal lañ yokkagut xorom, te ñi ngi ñaan Yàlla nan nu fi bàyyil xorom, waaw.
Kon nag yéen a ko déggandoo suñu maman bi, kii moom man dama kaa bëgg parce que sama mbokku géwél la, yéen a ko déggandoo. L'essentiel daal li ñuy wax mooy góor ñi, yéen ngeen jéem a dimbale jigéen ñi, ngeen dimbali leen bu baax a baax ci wàllum dépense bi. Képp ku doon joxe 2000 ins war nga mën a joxe 4000, képp ku doon joxe 4000 it war nga mën a joxe 6000, ndax ins bi moom ndugg bi metti na, metti na ba fu waay ins bi jigéen ñi dañoo dox daw a daw a daw ba amatul lu ñu wax. Wallaay ñoo ko déggandoo nag, sama caméraman di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne kontaan naa tey moom, maa kontaan fekk fi samay maman nga xam samay moroom yaay ren takk seen sër ba bëgg a dañ naan ñaari loxoy takk tubay, mais Yàlla ñaari loxoy takk sër. Sama caméraman nag, ba beneen yoon, di leen jox dig daje beneen émission incha allah.
Jërëjëf waay, merci.